Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Aja, kaay leen nii, Momo Massa Massa. Babou Ngom sa baay, yaa doonu sa baay, yaay ndaanaan Momo Ngom. Aca Poko, kaay nii, kaay nii. Waa yéen ñaar da ngeen maa bëgg ngeen déglu ma. Kaay nii, c'est te kaay, kaay, kaay ngir Yàlla. C'est s'il vous plaît, ñëw leen, bu ñu leen woowee ngeen ñëw def seen signature. Yéen ñaari mbër yëpp la ñuy waxal. Momo Mbassa Mbassa, jàppale ma. Eh, ñun ci temps la ñuy liggéey, bu ñu leen woowee wuyu leen ñu. Lan mooy seen problème? Lan la? Lu tax seen combat bi coow li bari nii? Lan la?
Ah.
Lan la?
Non, dara, ñaari jàmbaar rek, làmb la, day neex rek, loolu kese la.
Wax ji bari na, bis bi jege na.
Waaw, looy bañ mu ñëw, bul ko utal bis, le 12 ñëw na.
Wax ji bari na, bis bi jege na.
Waaw, di wax bismillah, auzu billah, ina wax ni Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, jaaraam Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, di nuyu kër kilifa diine yëpp, di sant njabootu Paaleen gépp fi ma bokk. Waaw, muy axlu Laayeen, Tiyaan, Xaadir, Ñaseen, Kunta, Njaasaan, ñëpp daal, fu kilifa diine nekk rek maa ngi lay sàkku ñaan man Talfa. Di nuyu ñu fi toog ñëpp, suñu papa ak suñu dijaay yi, ku si mel ne xam nga ñi ma àndal tamit, du ma ñoom Njaw, xam nga loolu tóoro, xam nga booy daal ma limee damay juum, armée Njaga Mbay bi ñëpp, loxo du jóg, bal du tàkk.
Wax ji bari na, bés bi jege na.
Waaw, ndam rek incha Allah, di sàkku ñaan bu baax, waaw.
Mamadou.
Waaw, buur.
Mamadou, dafa am rumeur bu fi am 2 jours yu mujj yi.
Waaw buur nag, xam nga la bàyyi li mooy def sama signature ngay doo jéem a dox dox sama maay Waaye doo ngaa.
Waaw, non, dama la ñaan. Dama bëgg ñu leeral ko ba mu leer.
May naa la loolu, ñëwal.
Dama bëgg ñu leeral ko parce que li des ci combat bi bareetul.
Mu gaaw.
Démb ak bërki démb ñu ngi gis ay commentaires.
Nee nañ yéen ñaar daa am ku blessé.
Dafa am ku blessé, Pokola dafa blessé wala Talfa dafa blessé wala dafa am ku ci waaj a dugal médical.
Waaw.
Xam leer, day leer.
Del yee coow rek, del yee ay coow rek yow.
Day leer, ku ci waaj a dugal médical.
Man moom Maa ngi sant Yàlla bu baax, dara jotuma, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Dara dalu la.
Dara dalu ma, maa ngi sant.
Génn soo nekkul. Kii dam fiis la, dama koy géem. Kii dam fiis la, dama koy géem, géem ñëpp. Dama koy fiis, dam fiis la. Xanaa déggoo Modou Mbaye. Noble bu engagé sa xeex sa gerte bokkul ak civil bi ñuy fay ak payoor ga. Ñun ay noble lañ. Barke Maam Serap Fall.
Modou Mbaye, man doomu Mbawar laa, si forêt bi laa nekkoon. Man doomu Mbawar laa, si forêt bi laa nekkoon.
Ah, kaay nii, kaay nii. Wuyul kii lim lay wax. Nga ni doomu Bawol nga.
C'est que kii xam nga lan la, man la war a bëral lii sax jëru muy wax ak ñoom la douze yàggatul dimanche.
Ñëpp si xaj nga naa ma si maamu laa laay sëriñ, ñëpp si xaj.
Ah, sëñ Fallou.
Nga ni doomu Bawol nga.
Tonoo rek may ko loolu, sëñ Fallou méttiwul, la douze yàggatul.
Day am xeex.
Dina am lépp. Lépp lay am, lépp.
Lépp, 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 lépp la am, am lépp, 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 lépp. Am lépp.
Xiif lan nga lan
Moo leen dong laay wax. Ñaar xam nañ mais ñett xamul.
Waaw.
Day wàññi si malu ngaaxa bi rek.
E kaay nii.
Fii kenn benn ngaaxa amatu fi, ngaaxa amatu si dëkk bi. Ku def sa bopp yung, yaa def sa bopp yung. Fii ngaaxa amatu fi de. Si moolu ngaaxa yee ñee ay jàmbaar lañ, ay Baay Faal lañ, mais man a yow ñooy dugg si biir géew bi. Loolu laa bëgg nga wax ko. Yow da ngay daw Grand Yoff pootu. Cambérène nga dëkk, Cambérène Grand Yoff yoo war a bëree.
Déggoo ma la.
Grand Yoff fi daw peloton.
Taaliba la, ay mbokku taaliba la am Grand Yoff. Yow yaay markat bi, yow da ngay moral waa Fass.
Maa déggoo ma de, déggoo ma de.
Da ngay moral waa Fass.
Maa day.
Waaw, lan nga mën a wax?
Maa day.
La ilaha illallah.
Lan nga mën a wax?
Da nga di bañ a dégg, xam nga da ngay bañ a dégg laa la wax. Da ngay bañ a dégg te jour ba dañ lay lëng.
Ba jour ba.
Dañ lay lëng.
Ba jour ba.
Dañ lay lëng.
Góor du maral góor.
Billaay wallaay dañ lay lëng.
Déggoo lu ma la wax.
Xam nga li ma la wax bu baax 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 baax.
Damay lëng ba la 12.
Yow faale ma ko nga may kii.
Wax ji muy Dimanche soriwul.
Yow sa faale ma ko.
Dimanche soriwul.
Nga may kii.
Li nga doon dund.
Déedéet.
Laa bëgg nga dund ma ko signature bi.
Comme lan?
Li nga doon dund yeneen bër.
Xam nga man xam nga moo tax man xam nga moo tax man ma bàyyi man barki dem dañoo woo CNG. Modou Mbaye, man musuma dugg si géewu làmb yor béjjën, musuma yàq làmb, ñu woo ma tegal ma ay sar te man damaa bokk si làmb. Tegal moom lu ko neex du def, mais si biir géew bi man a yow ay dugg. Sëñ bi Mamadou Diop, yow laay waxal, man a yow ay géem si biir géew bi.
Nu ma tudd nga, da ngaa juum si tur bi de, waxaatal, da nga juum tur bi.
Combat bi mbokk yi, le 12 janvier incha Allah, Alburax moo ñu ci woo. Arène nationale, Pokola Talfa, final la ñoom ñaar, ku daan dem.
Laa wax de, booy ndaw yi kii ma dese, su ma ko géemee bàyyi naa bëreeg booy yi. Dama leen teel a wax si booy yi, sama morom yi jeex nañ tàkk, moom moo ma dese.
Nee ko kii dafa ñëw.
Moom moo ma dese.
Man dan ma créé pour ma doon roi des arènes moo. Man ñii sax taxuñu ma jóg ñii. Bu soobee suñu borom ñii taxuñu ma jóg. Ñii xoolal, ñii ku ma si yox si bëre doo ma wér.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, Modou Mbaye, Modou Mbaye, Modou Mbaye, kii xar bu amul buum la.
Kii nee na lu mu la jox ci bëre doo ko wecci.
Déggoo ma de Modou Mbaye, man damaa mën foo bi.
Dina am weccante am.
Xanaa doo ma dégg, man damaa mën foo bi.
Moo foo bi man dama ko nàmp. Foo bi dama ko nàmp man ko.
Damaa mën foo bi Modou, xanaa doo ma dégg de, man dama mën foo bi.
La ilaha illallah.
Amaana ñi analyse combat bi yëpp amaana xam nañ ko rek, mais man xamuñu ma te dama bëgg làmb xam ma.
Mais ñi analyser.
Bëgg a wane sama bopp du kii quoi. Waaw, man bala ñoo xam sama bëre dëgg jox ma gopp kii quoi. Incha Allah ma jógee si combat bi.
Doo ma dégg moom kii barke maam Seera Fall bii mu takk moo la gën a xam ne am na combat. Barki Cheikh Ibra laa lay waatal ni moom moo la gën a xam ne am na combat.
Arbitre bi wàcce na loxoom dox dem, kan moo koy def?
Man damay ñëw. Waaye yow gumba du tëbu teen, gumba du tëb teen.
Kii ba nga koy xaar ni laay def, ba nga koy xaar nen day ñëw, maa ngi koy xaar posan baa ngi fi.
Yow amoo.
Gars yi ñu koy suuxlu, ñu ngi koy suuxlu nice te rek.
Kan la ñuy suuxlu?
Woote Pokola ak Talfa, ñoom ñaar mbokk yi ñoo jàkkaarloo le 12 janvier. Yow léegi liste bi kan ak kan moo ci nekk, mën nga ko lire?
Mënuma liir, man dama judd rek xam bëre.
Waa Pikine.